Sëriñ bi ne mi ngi nu nuyu.
Di nuyu sëñ Amdi mi leen fi yebal si.
Nee na mi ngi nuyu sëriñ Amdi Fall mi nu fi yebal si.
Di nuyu bokki Baay Faal yëpp.
Di nuyu bokki Baay Fall yëpp.
Te bëgg ci ñëw gi ngeen fi ñëw.
Nee na mi ngi bég si ñëw gii nu fi ñëw.
Ngeen yem ci ndigal li rek, bañ cee wërante, bañ cee def ndax li sëñ bi digle.
Waaw, nu yam si ndigal li rek, bañ see wërante ndax li sëriñ bi digle.
Ndax li sëñ bi digle moom ñëpp ci yaakaar naa murit bu ko dégg danga ci bég te danga ci jéem a jàpp.
Nee na murit bu ko dégg da nga si bég te da nga si jéem a jàpp.
Waaw, kon nag bu ngeen ñëwee fi loolu seen yitte la, waaye mënoon naa ñàkk sax.
Waaw, nee na ñëw gi sax mën naa ñàkk sax.
Sëñ bi li mu def xam na ko,
Nee na sëriñ beet li mu def xam na ko,
ndax waa kër Cheikh Ibrahima ñëpp xam nañ leen.
ndax waa kër Cheikh Fall ñëpp xam nañ leen.
Yéen sosu ba léegi benn taxawaay lañ am, te loolu murit yëpp xam nañ ko.
Ba yoon wi sosoo ba léegi benn taxawaay rek la noonu, te loolu murit yëpp xam nañ ko.
Kon nag bi mu leen dénkee loolu nga xam ne ñëpp amoon na ci njàqare, ndax ab tàmbali la boo xam ne bu ko bàyyi mu dox kenn xamul fu muy yem,
Nee na kon nag bi mu leen dénkee loolu nga xam ne ñëpp amoon nañ ci njàqare,
te ko bàyyi mu dox àgg foo xam ne fii duñ bëgg mu àgg fa.
te ku ko bàyyi mu dox dana àgg foo xam ne du nu bëgg mu àgg fa.
Kon nag bu seetee yaakaar ne yéen ci man dara
Kon nag bu seetee ba xam ne njabootu Cheikh Fall gi ñoo ci man dara, mu dénk leen ko.
mu dénk leen ko, loolu lu rëy la.
Nee na loolu lu rëy la.
Kon maa ngi ñaan ngeen am ci ndam te mu demee ni niñ ko bëggee.
Nee na mi ngi ñaan nu am ci ndam te mu demee ni nu ko bëggee.
Jërë ngeen jëf, jërëjëf tubaarkàlla.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke.
Xam naa sëñ bi fi nekkut,
Nee na xam na ni sëriñ bee fi nekkul,
waaye kon sunu kàddu du ci jib.
waaye kon nee na kàddoom du ci jib,
Waaye nag njëgam dem ngeen fa
waaye segam dem nañ fa
te fekku leen ko fa,
te fekkunu ko fa.
war noo mën a wax ay kàddu
War na noo mën a wax ay kàddu ci turam.
ci turam. Li muy wax nag moom mooy
Li muy wax nag mooy
fii moom ci kër Sëñ Abdou Lahad
fii moom ci kër sëñ Abdou Lahad
yaaru kàddu amu fi.
yaari kàddu amu fi.
Ndigal li sëñ bi joxe rek
Ndigal li sëriñ bi joxe rek mooy doon kàddu gi.
mooy doon kàddu ga. Lu mu wax rek yóbbaale nañ ci biir loolu.
Lu mu wax rek yóbbaale nañu ci biir loola.
Noonu njaboot gépp
Noog njaboot gépp
ku aju ci nun wala nga aju ci kër Sëñ Abdou Lahad teewee ci ndigal.
ku aju ci nun wala nga aju ci kër sëñ Abdou Lahad te wéy ci ndigal.
Loolu daal mooy kàddu yi.
Loolu daal mooy kàddu yi.
Amul luñ ciy wax, amul luñ ciy def.
Amuñu lu nu ciy wax, amuñu lu nu ciy def.
Bu sëñ bi xasee yëkkati kàddoom rek,
Bu sëriñ bi xasee yëkkati kàddoom, képp ku aju ci kër sëñ Abdou Lahad
képp ku aju ci kër Sëñ Abdou Lahad nga xam ne yaa ngi ci biir ndigal.
na nga xam ne yaa ngi ci biir ndigal la.
Amul lu ñuy diisoo, amul lu ñuy waxtaane.
Amul lu nuy diisoo, amul lu nuy waxtaane.
Jëf ji rek ni ko sëñ bi bëgg ñu defee ko ni,
Jëf ji rek ni ko sëriñ bi bëggee nu defe ko ni rek, loolu rek la.
loolu rek la. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi. Jërëjëf Mbàkke. Waaw, sëriñ bi nee na moom ndigal rek ko fi bàyyi. Waaw, jëfe ndigal fu mu nekk ndigal la ko fa bàyyi. Waaw.
Nee na fas na yéene ànd ko
Nee na fas na yéene ànd kook sëriñ bi ndigal li di si soññi taalibe yi bu baax a baax.
taalibe yi. Jërëjëf Mbàkke.
Jërëjëf Mbàkke. Waaw, sëñ Modou Habib nee na fas na yéene ànd seeg sëriñ bi te di si yoon di si soññi taalibe yëpp rek. Waaw, nu góorgóorlu si ndigali sëriñ bi rek.
Nee na bokki taalibe yëpp.
Nee na bokki taalibeem yëpp mi ngi leen si soññi. Alhamdulilah, sëñ bi nee xolam sedd na lool.
Xam na ko Mbàkke,
Waaw, nee na xolam sedd na lool, bég na lool. Waaw, jërëjëf Mbàkke, jërëjëf Mbàkke. Ñu ñaan suñ borom yàggal la fi lool, waaw, wéral cër yi lool.
rek dajale ko ngërëmal way jur yi ñaan saa su ne de sëñ bi.
Alhamdulilah, amin amin Mbàkke, amin.
Waaw, nee na liggéey bi yàlla na ci daje ngërëmal sëñ Tuubaa.
Waaw, sëriñ bi nee liggéey bi yàlla nañ ci daje ngërëmul sëriñ Touba. Ok, moom rek lañ ciy sàkku de. Waaw, jërëjëf.
Bu maam Cheikh Ibrahima.
Ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf Mbàkke.
Kon nag maa ngi leen di delloo nuyoo bu baax, sëñ Xuseynu, sëñ Xasan, sëñ Daam, sëñ Fallu ak mboolem seen bokk yi ngeen àndal ak bokki taalibe yi ngeen àndal yëpp. Leen jottali it am nuyoo bu jógee ci Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne ci kàddoom laay waxe ak njabootu sëñ Souhaïbou bu gépp. Nuyoo bu jëm ci sëriñ Moustapha moom sëriñ Modou Mbenda, doon jëwriñi sunu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ko sant bu baax, di ko nuyu bu baax, di ko sant it ci taxawaay yi weesu yëpp nga xam ne fa Maam ya daa aw ak waajur yi yëpp tànk yooyu rek la taxawee, muy këru ndigal, te ndigal du jóge fii mukk ñëw foo fii di dellusiwaat te defuñu ko. Kon nag doxin woowu nga xam ne moom la doon te di ko doxe, diggante bi yàggagut, waaye xàmme wuñ ko doxin yu jëkk ya. Mat na, rafet na, noo ngi koy seede te di ci ànd ak moom bu baax a baax, te di leen sant yéen ñi ànd ak moom ñëpp it ci liggéey boobu. Ndax mel na ne da doon toppe bañ xëy topp ko, waaye ni ngeen ko toppee rafet na, te waxtu wu yëkkatee ndigalam it kër yëpp ay ànd ànd ceeg moom, doon benn baat, doon jënn jëm ba lam bëgg mu am ko ni mu ko bëggee. Loolu yi day wane rek ne liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi ci kër Cheikh Ibrahima tànki kanam rek lay am, waaye amu tànk gannaaw. Lii nag man dama ciy bëgg lool, ngir bari na lool ñu may waxal. Yàgg naa leen wax ne ab taalibe de dootu sañ a joxe xalaatam, day dégloo rek bañ jox ko ndigal. Waaye man bu fekkoon dañ may laaj xalaat, liy aar dëkk bi ak li koy sàmm dañ koy teg ci loxol Baay Faal. Loolu ay at a ngi ma di ko wax, ba yaakaar naa ñu bari buñ jegee sama kàddu gi danañ xam loolu. Ndax li tax ma wax ko it mooy am ñag day gën a ñagas la muy ñag, te dama jàpp naka jekk ne Baay Faal ñooy ñagub yoon wi, te doy na sëkk ci worma ci Touba. Ku ci doon jàngale leçon yiñ ci war a gën a joxe, bind biñ ci war a gën a jàngale mooy nañ ko jàngale ci ni ko Seex Ibra joxe woon worma. Bañ na ko ba ay tànkam daw fi bari ndax wormaal dëkk bi. Ñoo xam ne dénk nañ ko ñuñ ko war a dénk, dénk nañ ko ñoo xam ne dañoo doon wormaal dëkk bi te war a wormaal dëkk bi, ndax ñooy ñagub yoon wi. Kon nag loolu man dafa yàgg a doon sama gis-gis. Jàpp ne lim leen di jaral du ko jaral benn takk der, lañ cay man it ñun ñii ñëpp duñ ko mën. Waaw, ndax naka jekk ñooma te duñ lu métti métti duñ daw duñ dem, dañ cey ne rek. Kon nag dénk nañ ko, jox nañ yëfi borom. Loolu laa gëm man. Si mu taxaw mu jëfam sami'na wa ata'na rek lañ cay teg, waaye ji nag da ko gën a doon moom, ji moom day bu ma ko doon misaal dama naan 200% laa ci ànd. Te jàpp naa ne fii ma ne it sama bokk yëpp fi lañ ne. Waaye nag comme nag ci turu Serigne Cheikh laay wax, Serigne Cheikh ak mboolem njabootu Serigne Cheikh bi gépp daal ñu ngi leen tàllal loxo ànd ak yéen ci liggéey boobu yi, te it fekk ngeen nu ci. Loolu la kon nii ngeen ko defee dafa rafet lool, mooy yaatal ko ci bokk yëpp ba ku ci ne yëgoo ci ak yéen, ndax yéen ñëpp yéen a koy ànd ak ñoom. Ndax damay jàpp ne surtout kër Sëriñ Tuubaa moom bu ñu nee Sëriñ Muntaxa wax na ba noppi, kër Sëriñ Tuubaa gépp dugg nañ ci kàddoom gi. Waaye jàpp naa ne buñ ñëwee lii dañ koy yóbbu ci kër Seex Ibra, Seex sëpp lañ ko jox. Damay jàpp ne yëfi Seex sëpp xëy na yéen a ca bopp ba, waaye ñëpp a ko war a ànd ndax benn bopp lañ. Dama jàpp ne Seex sëpp benn bopp lañ. Ma jàpp ne bu ngeen ca boolee nag nangu loolu ak fekki leen jox leen seen cër, loolu day yomb lool te woyofal liggéey bi. Loolu nag day dugg ci yaa rabbi alil muridina maha fi indikal xasini wa chamlaj maa. Kon nag li ngeen def lu baax la, noo ngi koy rafetlu tey sant bu baax a baax, tey nuyu sëriñ Amdi bu baax a baax, di ñaan Yàlla nag sëriñ bi niital leen yoon bi te jàpp leen ba mu woyof ci yéen toy ba ngeen am ci ndam. Waaye lu jot la, waaye li wala doon lu jot yomb, day door a xëy na rek jot ci noonu. Waaye yàgg nañ ko, ñu bari yàgg nañ ko xalaat te jàppoon ne fii rek lay jage, Baay Faal rek ko mën ndax seen yëfa. Kon nag ñoo ngi ñaan mu jàppandi lool ba ngeen am ci ndam yu baree baree bari. Ñoo ngi ciy ànd ak yéen nag moom, bu leen du xalaat noonu moom fekk nañ ñu ne ci bu yàgg.
Ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Daam Abdourahman, ñu gën koo xam ci Sëriñ Daam Atta Mbàkke, di xalifab Cheikh Ibrahima Mbàkke. Muy wax ci turu kilifaam di magam di alxalifatul am di taifatil muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di joxe Ndigal ci ndigalul sëriñ bi, ndax dëkk bi moom genn kàddu rek a fi am, muy li nga xam ne moom la sëriñ bi wax, ndax ñëpp moom la ñuy déglu, ñëpp a ngi ci ginnaawam. Képp ku di murit, ndigalul sëñ Mouhamadul Mountakha moom ngay déglu. Lu mu wax amatul genn kàddu gum cay teg lu dul la sëñ ba wax. Lu mu bëggit mooy bëgg-bëggub sëñ bi, fam yamit mooy fa sëñ ba yam, moom ci loolu la mas a nekk. Mbooleem murit it ci loolu lay la war a ne, ku ci ne ak ku ci newut ci loolu nga war a ne. Ba tax na li muy def rek mooy soññi. Soññ gi nag mooy jëm ci li nga xam ne moom la sëñ bi joxe ndigal. Képp koo xamante ne ni yaa ngi koy déglu, mu war laa jox ndigal, wala koo xamante ne ni bu la joxee ndigal da nga ko jëfee, wala képp koo xamante ne ni sañ na laa jox ndigal daal, ndigalam mooy ndigalul sëriñ bi. Waaw, li nga xam ne moom la sëñ bi bëgg ci dëkk bi daal, te muy li nga xam ne moom la sëriñ Touba bëggoon, ba taxoon mu ne Touba mahrusa xarasahullahu taala min kulli makruhin wa maxoofin. Waaw, suñ borom aar na ko ci lépp loo xamante ne ni dëppoowut ak bëgg-bëggu suñ borom. Suñ borom aar na ci Touba lépp luñ ragal it, képp koo xamante ne ni yaa ngi fi te nekkee fi na nga fi war a nekkee, suñ borom doon la ci musal. Kon loolee sëñ bee jëkk a aar dëkk bi. Waaw, aar googee nag ci la sëñ Muntaxa nekk rek. Waaw, moom it di ko aar ci di joxe ndigal, di bàyyi ay tere. Lépp loo xam ne gis nañ ko fi te waruñu koo gis, wala luñ fi dégg te waruñ fay am, ñu fexe ba loola moom daal di fiy jóge. Sëñ bi daal ndigal loolu rek la joxe te ci la nekkoon te du ci mas a jóg. Mi ngi leen di nuyu nag te di leen sant yéen ñi nga xam ne yéen la ko sëñ bi féetaleel. Waaw, muy Baye Fall yi di Baabul Muridiina. Waaw,
Dëgg la.
Baaxu baax mooy lu Yàlla dogal ci nit nga yéene ko, lu mu dogal ci yow mu neex la. Noonu la Sëñ Muntaxa dund. 1955 laa ko xamoon, sëñ Basiiru boole ma, waaye nii ma rek la ma xam ne musta juyoog ndigal, musta teg baat ci lu kilifaam wax. Sëñ Moustapha sax liñ bokk bokk da ko daan ne ko lii ne bokk sama digg ak yow kat na nga ko dindi, yemale ma ak ñëpp rek. Loolu la doon doxee, ni lay doxee ba léegi. Ko xam laa ko yàgg a jaxasoo moom la.
Ca laa ilaaha illa.
Kon nag gannaaw jox na leen ndigal, jox na ndigal fu ndigal dëkk. Waaw, ko Cheikh Ibrahima moom ñëpp laa dégg naa ma daan wax naan mbañum kër sëñ Touba mooy ndigal dugg kër Cheikh Ibrahima, mbañum kër Cheikh Ibrahima mooy ndigal dugg fa te jëfe wuñ ko. Ngoog loolu nag kon moom daa man sama xol sedd na ci bu baax, sama njort rafet ci lool.
Alhamdulilah Mbacke, jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke.
Gaa yu baax yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare ci turu sëriñ Mouhamadul Amin Ñang mii nga xam ne moo toog jataayu sëriñ Modou Fadiama, waaye moo toog jataayu sëñ Modou Khari, rakkam ji di jëwrinam ak ñi fi nekkul ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare, ndax sëñ Abdul Aziz mi moo ko wax léegi, waa kër Baye sëñ dëkk am sëñ Xaadim Ñang moo fa mag, seen ki wax ci seen tur sëñ Maam Cerno, sëñ bi woo na ko, waaye ni murit gi doxee nee na ko lu ngeen wax rek ci loolu laa nekk. Kon sëriñ bi mi ngi leen di nuyu di leen dollee ab nuyoo, di wax ni seen tànk yi mbégte rek la ci moom, ndax fii moom kenn amu fi kàddu ku dul sëriñ Touba, te kon sëriñ Touba leen yebal. Bu yebaloon ñeneen ak ku mën a doon ku mu yebal, lam wax rek ak lam bëgg la ñuy def. Ñun moom sëriñ bi amul nee na lu muy xalaat ak lu muy def lu dul lu sëñ Muntaxa bëgg maga ca, lu mu tere duñ ko ci seen. Waaye nag gën naa am mbégte nag ci yéen ñi nga xam ne Baabul Muridiina moom kenn dootu laaj mbiram, ndax koo xam ni ku jàpp ci moom yi ware dalay wàcc te tu teel la nit ñi am ëllëg nga am lu ko raw, loolu doy na ab tegtal. Kon loolu mbégte du ko féete kaw. Te loolu ñi nga xam ne dañuy sikki sàkk sax dafa mel ni dañoo wéradi, waaye ci biir liggéey yi jàll rek man seetaan naa ci loo xam ni ci laa gën a yéeme Sëriñ Touba ak ñi ñu tuddee Baye Fall yi nga xam ne ñoo topp ci moom la ñuy déglu. Ndax yi nit gën a bëgg bam jaral ko xaru, yooye lay njëkk dindi ci ñoom, te loolu adduna teg nañ ci seen bët. Maanaam mission Sëriñ Touba Baye Fall yi dong jooy nañ ci exemple, ndax Yàlla bëggul lu may nit ñi maanaam deñtelu ci lépp. Ndax yonent bi salaam waxoon ni kenn ci yéen du gëm Yàlla fekk man yonent bi, fekk Yàlla ak yonent bi gën a nuñ la sa bopp. Su ko defee loolu nag defaru dëgg mooy loolu, ndax gëm Yàlla Mooy bu Yàlla xasee teew nga fàtte lépp, ndax Yàlla moom lépp. Te maanaam ku jàpp ne adduna am nga ci dara wala nga mu jaral la dara, da ngaa dese, da ngaa dese. Loolu nag mooy ak Baay Faal. Loolu nag moom la ñëpp war a roy, te mooy jariñ rek ci yoonu sëñ bi. Ndax tuubaa li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyat. Loole nag yéen da ngeen a bombardé yëpp di ci exemple boo xam ne moom du lu ñuy waxati àdduna kenn, maanaam ñi ci teg seen bët. Sëriñ bi it foofu dong la ne. Ñun ñi njaboot gi fu mu jëm fa lañ jëm, te amuñ lu dul Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nag moom kenn da koo defalul dara, ndax maanaam ku ne la la ca ba yaa ko wax. Kon nag ku ko dégluwut da ngaa goree di. Loolu nag du am fii. Ñun moom bu ngeen defoon kenn wala ñu toog yable Sëñ Muntaxa ku mu fi mën a yebal la mu wax dañ koy def, ndax jàmmi tey ak ëllëg Sëñ Tuubaa ñu ko may. Ñun loolu amuñ ci lu ñu nattable. Ñun du fa suñoo génn dara lu dul lan nekk taalibe Sëriñ Tuubaa. Moo tax daanaka amul guddal, amul luñ ci wax. Kuy wut exemple mbaax, xam-xamu diine boo mën a wax, maanaam ñàkk bëgg addina ba addina du la gàllankoor ci dara, loolu nañ ko essayé ci ñi ci des. Mën ngaa gis nit muy fanaanee julli, waaye boo laalee dara lu jëm ci alalam mu mel ni addunaam day bëgg a tukki. Te loo fi mën a dajale boo ci defut lu baax danga ko fi mën a bàyyi. Kon nag maanaam ki egg ci pastif jeex takk ci lépp, Yàlla dong di sa itte. Loolu wax dëgg Yàlla ku exemple boobu ku mu doyul ci àddina amatul lu lay doy. Kon jërë ngeen jëf. Sëñ Tuubaa lu mu digle day am, ndax moo waxoon ne wajal xarimana xariman amina wa kun bi xifzihi kamilan kafilan damina. Lu Yàlla warlu nag moom ku mu sottee ci say loxo da caa jaar rek. Ñun ñëpp dañuy barkeeloo lu Sëñ Tuubaa wax rek, ñu barkeeloo mu sottee ci ñun, waaye yéen itam noonu ngeen ci mel. Cant gi ngërëm li daal moom am na. Sëriñ bi daal jëbul fenn, bëggul lenn. Sëñ Muntaxa lay déglu, yéen la yebal. Lu ngeen xalaat ci kër gi ak lu ngeen bëgg, njaboot gi mi ngi ci seen, ñu ngi leen di déglu. Ñun ñu ngi ci ginnaawam rek, ànd koog moom. Sant nañ bu baax a baax. Yàlla na sëñ Muntaxa gudd fan lool te wér. Yàlla na yàgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ndax lu baax lu ne feeñee na ci moom.
Asalaamaaleykum yéen mbokki taalibe yi fi teew ci ndigalul Sëriñ Modou Saliou Fall moom Cheikh Ibrahima Fall. Kaddu yi moom mel na ne lépp matale na. Xanaa da ngeen di yaatal rek ak a yàkkale ak bëgg lu gën a rafet, waaye jataay yu njëkkee moom na ngeen ko jataayee woon gannaaw ba ngeen jotee ndigalul sëñ bi, ñëpp ko maase dégg. Ku dib taalibe ku ne, ku nekk ci dëkk bi ak ku ci nekkut, ku ne dégg na seen kàddu, dégg na itam seen waxtaan. Lii ngeen def nag, jóg sol seeni dàll topp buntu kër yu mag yi, loolu moom yokk a rafetal ak yokk a yaatal ak xam ne lépp benn la mooy sababu su ngeen sol seen tànk yi. Ëtt bii nga xam ne ci ngeen ñëw tey nag, ëtt la boo xam ne moo ëttu kër maam Cheikh Ibra Fall ñoo bokk yem benn ci ndigal, ndax ndigal rek moo leen ñor, mooy seen soxla, ci leen amu bëgg. Waaye leneen lu dul loolu ñoru leen, seenu bëgg seen yoon nekku ca. Kon nag gannaaw yëkkatiku ngeen ci ndigalu sëriñ bi, ñu ñëw ba agsi fii ci kilifa gi, mu joxe kàddoom, li muy xamle di ko xamal mboolem koo xam ne moom la, di ko xamle waaleel mboolem ku mbokkal Cheikh Ibra Sarr, mooy lii ngeen nekk moom ànd na ci ak yéen, dana leen jàppale, dana leen ñaanal Yàlla li ngeen bëgg lépp ngeen taseeg moom, te benn pakk bañ leen a fël, benn pakk bañ leen a gaar, ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala, daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, baaxub Seyxul Xadim, barkeb Cheikh Ibrahima Fall mi leen tax a jóg, darajey Cheikh Ibrahima Sarr bi ngeen fekk si. Lépp ndigal lu ngeen mës a jot daal, mbaa ndigal lu ngeen mës a am, yal na lii ngeen amee ci lu ko seen jort ci barke Borom Tuubaa, barkeb Sóoru Naban. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, fas nañ yéene itam lépp lu ngeen nekk ñoo nga ca loola, lépp lu ngeen du moyut du ngeen ñu ca seen, ngir Yàlla jëmmi sëriñ bi ak baaxu Cheikh Ibra Fall. Waaw, loolu moom moo doon kàddu yi.
Njabootuk sunu maam Cheikh Ibrahima Fall nu ñëw ci ëtt boo xam ne seen ëttu bopp la.
Bàyyi ko ca kilifa gu tedd ga di Serigne Amdi Modou Mbenda mi fi tooge jataayub maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Ñëw ci ëtt boo nga xam ne ëttub maam Cheikh Ibrahima Fall la, ndax koo xam Serigne Ñaan Diop xam ne ay nagam ak nagi Cheikh Ibrahima Fall dañoo jaxasoo. Loolu nag di rafet ba agsi fii. Kon bu ngeen fi ñëwee ci ndigalul kilifa ga, ñëw ngeen ci seenub ëtt. Fekk si fit maam Cheikh Ibrahima Fall Diop mi nga xam ne mooy xalifa bi. Yàlla dogal mu génn, waaye jëwriñam Serigne Daama ngi nii toog ak rakkam Serigne Ibrahima Diop mi nga xam ne mooy imaamu jumaa ji, ak Serigne Abdoul Aziz Diop, ak Serigne Modou Habib Diop mi moom Serigne Moustapha Diop moom Serigne Ñaan, ak njaboot gi fi nekk yépp. Ñuy sant bu baax ci turu sëriñ bi ci liggéey bu rëy bii nga xam ne jógee na fi borom Touba tàbbi fi ëttub maam Cheikh Ibrahima Fall, te muy liggéey bu am solo lool. Mu mel ne Serigne Lamp ak njaboot gi bañ ko déggee rek lañ soobu woon ca biir, ngir day liggéey ba nga xam ne liggéey jiituwu ko, te it muy liggéey bu yaatu, di liggéey bu am solo, liggéey bu bari njariñ it. Kon nag loolee da koy feddali bi seen jëmm yu tedd yi ñëwee ci ndigalul kilifa gu tedd googee ñëw ci ëtt bi. Kon loolu daa feddali soobu gu ci sëriñ bi soobu aku njabootam, ndax sañcub fii bokk na ci sabab yi lu mel ni lii. Sëriñ Touba daa waxoon sëriñ ñaan ne ko ñaan na nga dem Touba nga féete ma penku, luy dugg ci dëkk bi te jóge ca wetu penku ga nga segg ko ba mu leer nga bàyyi ko mu doog a dugg. Sababu sanc gi fii loolu la. Kon liggéey boobu, liggéey bii ngeen di liggéey bokk na ci sabab bi li tax sëriñ bi sancloo woon sëriñ ñaan fii. Kon loola rek tax na ñu nekk ci biir ci turu sëriñ bi, rawatina nag biñ ko tegee ci loxol maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon sëriñ bi mi ngi rafetlu jéego yi, waaye mi ngi leen di xamal ne lii ak lu mu mën a doon teñ di ci tudd maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, mi ngi leen di seereel ne ma nga ca biir njabootu sëriñ ñaan gépp ngi ci biir. Mooy sëriñ bi mi ngi woo mbooleem ko aju ci kër sëriñ ñaan, di la soññ ci liggéey bii, di la wax ne mi ngi ñaan ci suñu boroom te tey ñaanal ñëpp, tey jox ndigal ñëpp ñu fexe ba tënku ci. Bis buñ naan njabootu Cheikh Ibrahima Fall liggéey bii leen borom Touba doon liggéeyloo jëfandikoo nañ ko ci fenn, bu mu doon kenn ci njabootu sëriñ ñaan, kenn ku ne ci nun na jël jëmmi boppam, maanaam def loolu ci kanamam, bàyyi xel ne sëriñ bi jox na ko ndigalul waxtu wu ñuy jëfandikoo ndigal loolee daal na doon feneen, waaye bu mu doon ku ñuy tudd di tudd sëriñ ñaan, bu mu doon ku ñuy tudd di tudd ku dëkkee fi barabu sëriñ ñaan. Loolu noonu it la ci joxe ndigal bépp taalibe bu fi newut, ndax ni ko sëriñ daam waxee léegi, taalibe bu ne fam ne moo di Tuubaam. Kon nag ndigal li yemaliwu ko rek ci njaboot gi féete Touba, waaye fu njaboot mën a ne mi ngi koy bàyyiloo xel ci ndigalul borom Touba lii mu jox maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Kon nag mi ngi ciy soññi boppam, di ci soññi ñëpp. Kon nag sëriñ Xasan, sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax ci jéego yi te di ko rafetlu, di ñaan it sama borom defal leen ci ndam nam leen daan defale ndam, te noona rek lay demee nag, ndax lépp lu mos a jógee kër sëriñ Touba dugg ci biir kër Cheikh Ibrahima Fall ndama ca juddoo, lii it noona rek lay mel. Kon nag yiw wa cay jógee yàlla na ci yàlla, yàlla na ko yàlla tasaare ci jullit ñëpp ci barke Cheikhul Khadim.
Waaw, sëriñ bi ne am na si mbégte lool, nee na bu sañoon. Waaw, fépp taalibe nekk la sëriñ Abdou Lahad waxoon, ab taalibe mu nekk di junni ak fu mu nekk di kenn moo war a yem si moom.
Nekk di junni ak fu mu nekk di kenn ñoo war a yem. War naa yor melokaanu taalibe boo xam ne bii koo gis du aaju ne ko laaj loo doon.
War naa yor melokaan taalibe boo xam ne bii ku ko gis Du aaja mu di ko laaj loo doon.
Melokaanu taalibe ay nekk ci moom ba xam ne ku ko gis xam ko.
Melokaanu taalibe day nekk si moom ba ku ko gis xam ko, Ku ko gis xam ko.
Gis xam ko. Wéet ak wéetali ko si.
Wéet ak wéetalikoo si yem.
Noonu itam.
Noonu itam.
Noonu itam noonu ci gàttal.
Ci gàttal.
Noonu rek lañ ko bëggee.
Noonu rek lañ ko bëggee, alhamdulilah jaxate.
Ndax suñu kilifa yi nga wax.
Waaw. Nee na suñ kilifa ya nga wax.
Loolee lañ nekk woon ak sëñ bi.
Lañ nekke woon ak sëriñ bi.
Mooy
Mooy loolu rek.
Ne ko yaayow yow du kenn,
Ne ko yowa du kenn. Waaw, yowa rek.
Suñ maase woon.
Sunu maase woon.
Dama ne fi nekk jamono yi mel.
Dama ne jamono yi ñu weesu.
Dama ne jamono ji fi nekk man maa xalaat ne.
Sëñ bi nee na moom moo xalaat ni.
Nii jamono ji mel.
Nii jamono ji mel.
Nu na.
Nu na.
Danoo wax ak danoo tudd ak njullit te duñu ak jullit.
Danoo tuddoo ak ñullit te doonuñu ay jullit.
Tuddoo Sëñ Tuubaa.
Di tuddoo sëñ Tuubaa Te duñuy taalibe.
te duñu taalibe. Bu ko defee nag.
Bu ko defee nag.
Bu dul xam naa yàlla Sëñ Tuubaa gën a dolli yërmande si nun.
Nee na xam naa yàlla na yàlla ak sëñ Tuubaa gën a dolli yërmande si nun.
Waaye bu ko loolu.
Waaye bu ko nag loolu.
Kon dana metti lool.
Kon dana metti lool.
Ndax réew mu war sa demee noonu rek.
Ndax réew mu mas a demee noonu rek.
Suñu borom.
Sunu borom.
Buur bu soxat.
Buur bu soxot.
Bu leen dul yërëm.
Bu leen dul yërëm.
Leen di boole.
La leen di booleel. Te
Nu mel rek nu na.
Kon nu nu mel rek nu na. Nu na.
Suñu maase woon.
Sunu maase woon.
Di ay jullit.
Di ay jullit.
Gëm Sëñ Tuubaa.
Gëm sëñ Tuubaa.
Bañ ko boole dara.
Bañ koo booleeg dara.
Kon xéewal yi day taw.
Kon xéewal yi day taw.
Dégg bëccëg.
Guddeeg bëccëg.
Kenn du am leneen
Kenn du am lenn lu muy soxla. Wallaay jaxate.
Ma ne sa mbokk ma de.
Ànd nañ ci bu baax.
Waaw, sëriñ bi nee na ànd nañ ci bu baax a baax.
Luñ ci mën dana ko def.
Nee na lum ci man danañ ko def.
Xam naa ba fi mu nekk.
Xam naa ba fii mu ne.
Kuy dégg samay wax.
Nee na kuy dégg ay waxam.
Da nga xam ne.
Da nga xam ne.
Lii rek la.
Nee na lii rekk la.
Boolewuma ko dara.
Boolewu koog dara moom sëñ bi.
Sëñ bi mun sëñ bi rek lañ am.
Nee na sëñ bi rek lañ am.
Amuñu dara.
Amuñu leneen.
Te wolof dane.
Te wolof dane.
Far wu jar.
Far wu jar.
Ndaw saay alal.
Ndaw saay alalam. Waaw, dëgg la de jaxate.
Kon nag sëñ bi rek.
Kon nag sëriñ bi rek. Waaw.
Kon nag sëñ bi rek.
Waaw, sëriñ bi rek.
Waaye nag sëñ bi tamit yàlla doon leen dimbali.
Waaye sëriñ bi yàlla na dollee dimbali.
Yàlla na nu.
Yàlla na nu dollee dimbali.
Ba.
Ba.
Wëlbati suñu xol.
Wëlbati suñuy xol.
Ak suñuy xel.
Ak suñuy xel.
Ak suñuy xalaat.
Ak suñuy xalaat.
Ban bennoo ko.
Ban bennoo ko.
Ban bennoo ko.
Bañ bennoo ko.
Bañ ko boole dara.
Bañ koo booleeg dara.
Tey doole góorgóorlu.
Te dollee góorgóorlu.
Ñu sëñ bi waxoon.
Li sëñ Abdu Lahat waxoon.
Farlu.
Farlu.
Ci melokaan.
Farlu si melokaan.
Melokaan woo xam ne ku la seen.
Melokaan woo xam ne ku la séen.
Xam ne yow mi kat am murit.
Xam ne yow mii kat ab murit nga. Wallaay jaxate, dëgg la jaxate. Wallaay jaxate, jërëjëfati. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw.
Dëggal yaakaar yi.
Waaw, dëggal yaakaar rek, waaw.
Yaakaar ji am ci moom.
Sëñ bi yaakaar ji moom si moom.
Yaakaar na li mu bëgg moo ko mën a defal.
Yaakaar ne li mu bëgg moo ko mën a defal.
Yàlla bu yaakaar jot.
Yàlla bu yaakaar ji tas.
Nag bu amee ndigal lu toll nii, am maslaa mu toll nii dugal nu ci loolu, dañ koy doolee sant te di sant yéen ñi mu yebal si itam, te di ñaan nag ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Adama mi nga xam ne moo nu boole ci sëñ bi, ak Cheikh mi ñu tuddee nga xam ne moom lañ tuddee ngir wëllëre. Noo ngi ñaan ni mu ko bëggee, sëñ bi bëgg ko ni mu amee ko ni dana ko ne amee sax incha allah, waaye nag ñaan gi moom daan ko def. Na nga xam ne itam suñu xol seet na ci tànk yi lool, sant nañ cant ko, waaye moo fi indi wutoon benn baatit te ñëw fi ni ngeen fi ñëwee, te ni mu ko bëggee, sëñ bi bëgg ko ni mu amee ko ni dana ko ne amee sax incha allah, waaye nag ñaan gi moom daan ko def. Na nga xam ne itam suñu xol seet na ci tànk yi lool, sant nañ cant ko, waaye moo fi indi wutoon benn baatit te ñëw fi ni ngeen fi ñëwee, te kon nag bu ngeen fi ñëwee ñëw ngeen seen kër. Sëñ bi itam sunu lépp, sunu maga, sunu xarita, sunu lépp. Kon nag boo amee ndigal du séddu nu ci lu toll nii, lim nu ci séddu lépp fas nañ ko yéene séddoo, fas nañ ci yéene dox, fas nañ ci yéene wax lu baax, fas nañ ci yéene ñaan. Ni mu nu ko digal daal fas na ko ci yéene defee. Noo ngi ñaan nag ci barke sëñ bi itam seen ànd bi itam yàgg lool te seetaan bañ ci am wàll. Niñ ko bëggee daal yàlla na ko sëñ bi defee noonu. Waaw, noo ngi sant nag bu baax te di ko gërëm te di ko ñaanal mu yàgg lool. Sëñ nag suñu xol seetaan na bu baax. Xam la newoon fii noonu daal ba ni man ak yow sëñ sama bokk yooyu daal dara jógu fi, lii da ko doy waaye dara jógu fi. Sëñ bi nag moom nekk noo ngi koy sant te di ko ñaanal, te ñaanal njaboot yëpp nag. Noo ngi ñaan daal sama borom dëggal leen, saxal leen ni ngeen ko bëggee rek daal sama moom defee ko noonu, muy dajeeg bëggu sëñ moom nu ma dana koy am. Kon nag yàlla noonu yàlla boole ci ñi koy amal. Waaw, ni mu ko bëggee moom nu ma da koy amal. Kon nag yàlla noonu yàlla boole ci ñi koy amal. Waxuma ak nag sëñ Tuubaa bëgg ci kër Cheikh Ibra mu jëm ci ak war may dëkk bi, te lool daanaka moo doon liggéey Cheikh Ibra. Kon ndokk bi mu del si waatee ci loxoom ñu boole na ci, santaan nañ leen ci boole ngeen leen ci boole, daan ci dox, daan ci wax, daan ci ñaan ngir yàlla. Jërë ngeen jëf.
Waaw, sëriñ bi nee na loolu xel dal na si bu baax a baax, ndax bu ndigal jibee jaar si maam Cheikh Fall jubal kër njabootuk sëriñ bi.
Wuti jëwriñu taalibe yi.
Loolu mbégte rekk la.
Nee na loolu mbégte rekk la.
Am nañ ci yaakaar
Nee na am nañ ci yaakaar bu baax si ni mu ko bëggee mu amee ko ni.
ci ni mu ko bëggee mu amee na ko, ndax fi mu ko jaarale
Ndax fi mu ko jaarale
mooy yoon wi, mooy buntu yoon wi, wone sëriñ bi, ñoo wone sëriñ bi, Cheikh Ibra wone sëriñ bi.
nee na mooy yoon wi, mooy buntub yoon wi. Nee na moo wone sëriñ bi. Nee na ñoo wone sëriñ bi. Nee na Cheikh Ibra wone sëriñ bi.
Kon lu jóg tey ndigal jaar ci moom, jàll ci taalibe yëpp, ñun ñëpp ay taalibe lañu.
Kon lu jóg ci ndigal jaar si moom, jàll si taalibe yëpp. Nee na ñëpp ay taalibe lañ.
Kon xel dal na ci, ñu ngi ciy ñaan bu baax, di dénk képp koo xam ne taalibe nga,
Kon nee na xel dal na si. Ñu ngi si ñaan bu baax, di dénk képp koo xam ne ab taalibe nga,
ni bëgg nga Sëriñ Tuubaa, bëgg jëwriñ yim leen booleel,
ne bëgg nga Sëriñ Tuubaa, bëgg jëwriñ yim leen booleel,
am ngeen ndigal ci
am ngeen ndigal
déglu ndigal loolu yi,
ci déglu ndigal lool yi,
téye seen njaboot, teg leen ci yoon,
téye seen njaboot, teg leen ci aw yoon, xamal leen la say lor, xamal leen wéy ci ndigal la say njariñ.
xamal leen la cay lor, xamal leen wéy ci ndigal li la cay njariñ, ndax
Ndax yaar rekk la ñuy bëgg, muy teraangay àddina ak àllaaxira.
mooy teraanga àdduna ak àllaaxira. Di déglu ndigal, topp ndigal moo koy maye.
Di déglu ndigal, topp ndigal moo koy maye.
Kon ñun ñëpp nan yeesalaat sunuy xol ak sunuy yéene ak sunuy jëf ci ndigal loolu.
Kon ñëpp nañ yeesalaat sunuy xol ak sunuy yéene ak sunuy jëf ci ndigal lool yi. Jërëjëf Mbacke.
Képp koo xam ne yaa ngi tuddoo kër Seex Masàmba
Képp koo xam ne yaa ngi tuddoo kër Cheikh Massamba
ci bëgg dara ëllëg,
ci bëgg dara ëllëg,
na nga nekk nga déglu ndigal loolu,
na nga déglu ndigal loolu, fonk ko, yar ci sa njaboot, attan see
fonk ko, yar ci sa njaboot, attan cee ñàkkanteeg sa njaboot ba ñu tegu ci yoon.
ñàkkanteeg sa njaboot ba nu tegu ci yoon wa.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf jëf.
Ñu ngi nuyu Cheikh Seydil Muntaxa, di nuyu itam Sëriñ Amdi, di nuyu nag mboolem lu aju ci kër maam Cheikh, te di leen sant bu baax a baax, di leen xam ne lii ngeen fi andi mu bàyyi ko ci sëriñ bi, ni ngeen ko waxee lépp dégg nañ ko, waaye nangu nañ ko
Alhamdulilah,
te fas na yéene danañ ko def nam ko bëggee. Nangu nag mooy li am solo, moom la sëñ bi bëgg. Li muy santaane ñu def ko, li muy tere ñu bàyyi ko. Loolu nag fas nañ ko yéene.
alhamdulilah.
Noo ngi ñaan itam ci daraje ñoo ñi nga doon tudd léegi, di sëñ Madou ak Cheikh Ibra Fall, ñu dimbale nu bu baax ba li sëñ bi bëgg ci ñun
Amiin, amiin, amiin,
dina ko doxloo ci njaboot gi, ñu def ko nam ko bëggee.
amiin, amiin,
Ñu ngi koy ñaan bu baax.
amiin.
Di fas yéene itam sunuy tànk moom diirub noo ngi ànd ak sunu xel tey ñaan sunu borom bàyyi nu fi xel mi, duñ juyaloo ñoom ci dara, duñ juyaloo ñoom ci dara.
Alhamdulilah,
Lépp luñ ñu digal rek loolu fas nañ ko yéene def. Ñaanuñu yàlla itam nag mu dinu seet ci li ñuy tere ñoom, loolu ñaanuñu ko yàlla. Moo tax na ñoo ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Li nga wax lépp dégg nañ ko.
dëgg la Mbacke,
Ca la tàmbalee ci Cheikh Ibra, sëñ Madou, Sëriñ Tuuba, jaar ci gaa yu baax yi fi newoon ba agsi ci suñ bisu tey bii ci guddi gii nu nekk. Na la wóor ne luñ ci xamutoon tam lii nga nu ci xamal rek doy na nu sëkk. Ndax moom li gën a am solo rek mooy li sëñ bi bëgg nañ ci nekk rek.
dëgg la Mbacke,
Buñ ci nekkee daal liñ bëgg lépp danañ ko am noonu itam. Kon nag noo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp te di leen xam ne daal samxaan wa taatan dégg nañ wax ji te dinañ ko def na ngeen ko nañ ko bëggee.
alhamdulilah Mbacke, alhamdulilah,
Lépp loo xam ne yéen a nga ca tam te woone ca ni woote gi sax am na ba noppi, fas nañ dañ leen ci jàppale bu baax a baax.
incha allah,
Dañ ci ñaan itam ci daraje ki nga xam ne moom la ñuy liggéeyal di Sëriñ Tuubaa, di ko liggéeyal ci dëkkam bii, moo jàppale nu bu baax. Lépp ak xat bañ a dem dara Luy niroo ko yàq wala dara daal, loolu lépp dara du ci am. Lu dul li nga wax léegi, bu fekkee nga xam ne ñàkkul xëy na ñu féeteerlu, ngeen dox ko ba àgg ñu féeteerlu, ngeen maslante ak ñoom, wax ak ñoom. Buñ ko nangoo, ah, fa lillahi alhamdu. Buñ ko nanguwut, na nga xam ne la tàmbalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaar ci ñam àndaloon di saaba ya, ba agsi ci Sëriñ Tuubaa, nañ doon jëflante ña lankoon bañ a def lañ leen digal. Loola it bu boobaa ñoo xam ne nag kon digal daa ak seetu ci noonu rek. Te loolu lépp nag ñaan ko na ñaan rek lépp nooy nepp daal ba sëñ bi am li mu bëgg rek. Loolu daal moom la mooy li nga xam moom la ñuy ñaan. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Fi ne dara nag doon Seex bi daal moom moo fi nekk. Képp koo xam ne daal lim yor bëgg nga ko daal, defal na moom rek. Waaw, mënut a def noonu tam, góorgóorlu ci sa kam kàttan rek. Waaw, loolu daal moom ci lañ def seen waaw.
Sëriñ Assane, ñu ngi lay siyaare bu baax, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko te kàttanal ko, ndax li mu yéene lépp ci lislaam ci àdduna bi, Yàlla defal ko ko na mu ko bëggee te nu ànd ko moom. Lii ñu leen jox tey ba tax ngeen ñëw ci suñ kër gii, li ëpp ci njaboot ak sëñ Mor ak sëñ Malick ñi ngi toog, ñi ñëwut it joxe nañ seen kàddu ne ànd nañoo ñun ci jotaay bi. Nuyu leen ci turu sëñ Murtada Si ma nga Mbaabaan ak sëñ Mor mi nga xam ne mooy sëñ Mor si xalifa sëñ Mor nekk Gassane, Touba Gassane. Muy genn kàddu rek, ñun ñëpp ñu bokk ko, waaye man ma di ko wax. Lii ngeen sumb nag ci muy ndigal loo xam ne yàgg naa jógee ci kër sëñ Touba dugg kër maam Cheikh, duñu wax guléet. Loolu moom moo ñu mag, man na maa wax sax ne moom ak sunuy baay, ndax diggante maam Cheikh la ak sëñ Touba. Te lépp ndigal lu ma sa jógee kër sëñ Touba dugg kër maam Cheikh mosta booy na ko sëñ Touba bëggee rek noonu la koy amee. Ku fi mos a toogal sëñ Touba it ak ku fi mos a toogal maam Cheikh it, loolu rek ca nga sosu ba bisab tey bii. Kon nag yéen amu leen liggéey, amu leen ko, yéen amu leen liggéey, yéen Baay Faal yii amu leen liggéey, ndax da ngeen a jaayante, te jaayante ga la tàmbalee ci maam ba léegi dara yàquwu ci. Kon nag ndigal lii ñëw na fii tey, liñ fas yéene ñun daañ ko ànd ak yéen. Lu ngeen ñu ci séddee ne ñun moo ciy suñu cër, daañ ko ànd ak yéen ba mu jeex tàkk. Kon yéen lii mooy seen ndono tey jii. Xam naa ne sëñ bi moom li mu santaane, incha Allah ni mu ko bëggee dina ko naamee. Ñun nag njabootu sëñ Mor sëñ Malick, li ci fas yéene mooy ànd ko yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar bu baax, di leen nuyu ci kàddu sëñ Badar bi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Abdoulaye Diané. Sëñ Badar ak ay doomam ak ay taalibeem, ñoom ñëpp ñi nga àndandoo nekk ci gannaaw ndigalu sëriñ bi. Sëñ Badar ñuy xamle ne moom njaboot képp am nañ pas-pas ànd ak yéen ci liggéey bi ni ko sëriñ bi bëggee. Di ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa suñ boroom yàggal fi sëñ Muntaxa, yàggal fi itam xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall di sëñ am ni Modou Mbenda, mu yàgg jëlee ndigal ci sëriñ Muntaxa, yàgg koo jotale ci njabootu sëñ Tuubaa gi ba agsi ci kër sëñ Abdoulaye Diané gii. Gii kër nag kër sëñ Tuubaa la, waaye itam këru ndigal la. Maam Cheikh Ibrahima Fall daana wax ne sëñ Abdoulaye Diané daa yor sama ñooñ, ma yor ñooñam. Kon nag ndigal lu bàyyi ko ci kër sëñ Modou Moustapha, kër sëñ Touba, jaar kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ñëw kër sëñ Abdoulaye Diané, sëñ Badar nee na nangu na ndigal li, moo ko jëlee ci moom ndigal. Sëñ Badar nee na nangu na ndigal loolu, fas ko yéene ànd ak yéen, moo koy jëlee ndigal ci moom.
Ngir àggale ndigal li bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, jëm ci Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, ñeel kaaraangeeg Touba ak worma ja, tax na nag délégation bi lee niñ ko tàmbalee ci diirub ayu bés bi dem ci ay kër yu fasantikoo. Bokk na ci kër Sëriñ Fallu. Fii nag fekk nañ fi Sëriñ Abo Mbàkke Mi nekk xalifaab Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke ibn Xadim Rasul. Gannaaw ba mu leen dalalee, tatagal leen, ci la ñu daal di yëkkati ay kàddu, di kàddu yi bàyyeekoo ci Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, xalifaab maam Cheikh Ibrahima Fall. Ginnaaw bi mu jotee ndigal ci xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbàkke ngir gën a saytu nag ak taxawu dëkk bu tedd bii Touba lu jëm ci worma ak kaaraange. Ginnaaw bi leen sëñ Abo dégloo nag, moom itam daldi na fësal mbégteem ak cantam jëmale ko nag ci liggéey bu am solo bi nga xam ne nii naka jekk nii la maam Cheikh Ibrahima Fall taxaw woon ci wetu Xaadim Rasul. Jëf jooju ak jéego yooyu moom rekk la Sëriñ Muntaxa Mbàkke dal di yeesalaat ci xalif général des Baye Fall. Ci la Sëriñ Abo daal di ñaanal délégation bi la nag ngir ñu mën a wéyal seen tukkeeb nemmeeku ñeel mboolem njabootuk Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ci noonu itam délégation bi daal dina dem kër Sëriñ Abdou Khadr Mbàkke ibnu Xaadim Rasul. Biñ fi ñëwee nag fekk nañ fa ab xalifaam di Sëriñ Cheikh Mbàkke. Ginnaaw bi mu leen dalalee tatagal leen, yëkkati nañu ay kàddu nag ñoom ñii di ndawi xalif général des Baye Fall àgge ko ki nga xam ne nii moo di sëriñ bi. Mu am ca ak cant ak mbégte moo xam ne nii yéene ji jenn dong la, muy li sëriñ bi bëggoon ci dëkkam bi ci wakkar ko ak delloo ko worma, ñu daal di ciy taxaw ànd ko ak mbooleem taalibe yi. Gannaaw loolu itam délégation bi dafa daal di wéyal ay jéegoom, daal di dem ci kër Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Saliou. Foofe itam kàddu yi yenn rekk la, muy kàddu yi bàyyeekoo ci Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, gannaaw ba mu jotee ndigal ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke ngir nag ñu gën a saytu dëkk bu tedd bi di Touba ci wàllum kaaraange ak jox ko worma. Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saliou dafa daal di rafet lu jéego yi am ca mbégte, fas yéene nag feddliwaat ak jaayanteem ak digganteem ak Sëriñ Touba Cheikhul Khadim ak mboolem njaboot gi aju ci moom, ngir nag ñu gën a sóobu ci ndigal li ba li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi mu am ko na mu gënee. Noonu itam la délégation bi daal di dem ci njabootuk Sëriñ Mourtada Mbàkke ci njiitu Sëriñ Mamor Mbàkke, yebal leen ci Sëriñ Fàllu ibnu Sëriñ Mourtada, moom itam mu dalal leen tatagal leen. Ginnaaw bi ñu yëkkatee kàddu yi bàyyi ko ci Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, te du lenn lu dut ndigalal Cheikh Mouhamadul Muntaxa jëm ci aar ak wakkar dëkk bi ci anam yépp, Sëriñ Fallu Mbàkke ibn Cheikh Mouhamadul Muntada moom itam mbégteem fësal na ko akuk cantam, daldi soññ nag mbooleem jullit yi ak taalibe yi, rawatina nag ñi aju ci kër Sëñ Murtada, ngir ñu gën a feddliwaat laxasaay yi, teg jéego yi fa ko mag ñi tegoon ngir mën a liggéeyal Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba ci ak sell. Noonu yi nag la délégation bi daal di wéyale ay jéegoom dem ci Sëriñ Abdou Karim Mbàkke moom Sëriñ Fàllu, moom itam gannaaw ba mu leen dalalee ñu yëkkati kàddu yi bàyyee ko ci kilifa gi, daldi ko koy àggee, mbégteem akuk cantam fës na lool. Ay kàddoom nag du lenn lu dut gën a jaayante feddali ak laxasaayam ci Sëriñ Touba Cheikhul Khadim. Ci la daal di woo mboolem taaliba yi aju ci moom ngir ñu gën a sóobu ci ndigal li ba sëriñ bi am ko nu ko we njort. Ni ko ndawi xalif général des Baye Fall defee ci mboolem njabootuk Sëriñ Touba Cheikhul Khadim, noonu lañ ko yaatal itam ci cheikh yi Sëriñ Touba yi ngir yaatal liggéey bi ak ndigal lile. Ci lañu daal di ñëwee nag ci Daaru Mannaan, ci njabootuk boroom daaru gi fi nekk, fekk fi Sëriñ Mbàkke Daba Sarr. Gannaaw bi ñu ko jotalee kàddu yi di kàddooy ndigal, moom itam mbégteem akuk cantam fësal na ko, di soññ ak a woo mbooleem julliti ak taalibe yi nekk ci dëkk bi, ñu daal di sóobu ci ndigal loolu ba lépp li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi ñu nekk ca saa su nekk. Gannaaw loolu itam ci lañu demee Ndaam ci njabootuk Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, ka nekk ca bopp ba di Sëriñ Basiiru Lo. Ginnaaw bi ñu ko jotalee kàddu yi bàyyeekoo ci xalif général des Baye Fall, jóge nag ci xalif général des Mourides, muy ndigal loo xam ne saytuwaat ak wakkar Tuuba ci worma ak kaaraange, moom itam mbégteem akuk cantam fësal na ko lool. Ginnaaw bi mu soññee mboolem jullit yi ak taalibe yi, mu ngi gën a nag ñaax ak awoo mboolem ñi aju ci kër Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, ñu daldi gën a sóobu feddali ak laxasaay, tënku ci ak taalibe ba sëriñ bi lim bëgg ci dëkk bu tedd bi di Touba mu amee ko nu kowe njort. Noonu itam lañ ko defee ci njabootuk Cheikh Issa Diène, fekk naan fa Sëriñ Abdoulatif Diène. Gannaaw bi kàddu yi bàyyeekoo ci ndaw yi xalif général des Baye Fall Tàbbi ci ab noppam du lenn lu dul ndigal lu ko xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha jox ngir nag ñu saytuwaat dëkk bi ci mbooleem lu jëm ci wàllum kaaraange ak warma ngir mu méngoo ak li taxoon Cheikhul Khadim sanc ko. Moom itam yëkkati na ay kàddu yu soññee yu am solo jëmale ko ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne nii mag ñi amoon nan ko seen diggante ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ci la daal di soññi nag mboolem jullit yi, rawatina taalibe yi aju ci njenne, ñu gën a sóobu laxasaayu tàbbiwaat ci ndigal li nga xam ne ni sëriñ bi du lenn lu dul tawféex gi mu bëggal boppam daal di ñu koy bëggal ngir ñu liggéeyal sëriñ bi ci dëkkam bi ci ak sell ba làq ngërëmam.
Jëfati. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Njaboot ak Sëriñ Tuubaa gi fi teew ak njaboot ak Cheikh Ibrahima Fall gi fi teew, noo ngi leen di sant, di leen nuyu, di fay ab nuyoo ci turu Sëriñ Thierno Fall mi nga xam ne moo yilif njaboot ak Sëriñ Aliou Diouf Lambaye gépp tey, ak rakkam ja ñuy wax Sëriñ Assane, ak Sëriñ Abdoulahi mi nga xam ne moo mag ci sëti Sëriñ Aliou yi fi mu toll. Ci seen kàddu laay wax ndax man amaguma kàddu. Ndigal loolu sëriñ bi joxe nag, sant noonu ci Yàlla bu baax, ndax nii ngeen bokki kër Sëriñ Aliou, nii ngeen bokki kër Cheikh Ibra, doon mbooloo mu toll nii, ku ne am lu mu fa tekki, ñu day ci penc kër ak Sëriñ Aliou bii nga xam ne kenn manqué wu ko ci yéen. Loolu noo ngi ci sant Yàlla bu baax, ndax dafa am lu ma fàttali 1956 Sëriñ Fallou daa jóge fii dem Lambaay, sëñ Mortala ñëw fi soxla ko, ñu dikk ñu ne ko dafa dem Lambaay, mu jóge fii jubali Lambaay kër sëñ Modou Diouf. Ba mu demee mu fekk fa sëñ Fallou, magam taalib bi moo xam ne bokk na ci ñi jëkk a topp sëñ Aliou. Ba mu ko gisee daa daal di yuuxu, daal di ne sëñ Modou Diouf deseloo Lambaay dara, Cheikh Ibrahima sëñ Touba ci bennam néeg yaa ko jëkk am tey. Bis boobee la ma bis bi fàttali tey. Waaye ngeen xam ne nag noonu doomi daara lanu. Sëriñ Modou kum jur sëñ Touba la ko tudde, ñëpp sëriñ Touba leen yar mbaa doomi sëriñ Touba yar leen. Kon nag ndigal li bu jógee kenn du nu ci jiitu, xalaatu noo def mukk luy jur yeddeel mbaa xeebeel mbaa yabeel, loolu duñ ko def mukk ci àdduna. Ndax damay faral di wax ne koo xam ne li nga am ci yoon wi xam nga la sa maam daj ba am ko, wala nga xam la Sëriñ Tuubaa daj ba am ko, wala la sa baay daj ba am ko, suy dox ba agsi ci yow doo ko foyee. Ko xam la leen lañ daj ba am ko, suy dox ba agsi ci yow doo ko foyee. Benn murit nag bu tënk ci lu ndigal amut. Kër gi nga xam ne nag baat bi man lañu ko dénkandi, lépp loo xam ne Sëriñ Tuubaa da koy tere dañ koy bañ fii ci kër gi. Dañu wax ko sil gàkk, waaye murit moom mën naa sil te du gàkk, ndax benn murit yabul yoon wi. Te it koo xam ne lam am la sa maam am Sëriñ Tuubaa ko ko jox, la sa baay am Sëriñ Tuubaa ko ko jox, la nga am Sëriñ Tuubaa la ko jox. Sëriñ Tuubaa kat mëni su ne wóotiwut, ndax yaa ahlal barri yaa ahlal bahri, mëni su ne wóotiwut kon. Waaye nag ñi dikkan dañoo sellante, Yàlla rek tax leen a jóg. Waaye nag lañ wax ne Cheikh Ibra dafa gisoon Matlabul Fawzayni mu wér ko muy làkkab Tuubaa, mu ne ah lii de damaa jàpp ne la lu juddoo ci ñag bi day moom a jaaxal, waaye kenn ñëwutu jóge ca ñag ba ci àll ba ñëw ci ñag bi. Waaye booba it sëriñ bi xam na ne janax bu juddoo ci ñag dana fekk muus mu juddoo ca ñag ba. Kon dafay mel ni loolu moom moo taxaw rek. Kon nag ndam li leen ndigal li leen sëriñ Tuubaa jox, murid yëpp bég ci, ndax dafa mel ni bi ngeen tàmbulee liggéey bi ak léegi am na lu mu jur, am nag jege, am nag wegeel, am na yaakaar, am na pas-pas, am ngeen ngërëmal sëriñ Tuubaa. Ndax kii fi nekkat ñëpp lañ war a jàppale, waaye Cheikh Mountakha mii day jàmmi kese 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 yoo xam ne faw. Te it wolof yi dañuy wax ne ab ñag day gën a ñagas la mu ñag, mbaa la mu ñag du ñoŋ. Kon loolu mooy seen taxawaay bii. Sëriñ bi nag dafa delloo Cheikh Ibrahima yëfam rek, ndax moom kat lennam loo xam ne mos na génn sëriñ Tuubaa ci ndigal, ci pas-pas ak ci yitte, loolu mos am fenn. Kon nag seen taxawaay bii Yàlla na sama borom def ko muy ak mottaliku Di ak mucc, di ak yokku, di ak aaru saayir ak baatin, te ngeen yàgg jëfe ndigal Sëriñ Tuubaa, te kii fi nekkal Sëriñ Tuubaa te mat ko sëkk, am yërmande, am ak lewet, am ak muñ, am ak yaatu, am ak ubbeeku. Fab lii nga am, lii dongo yi moom mu jox leen ko, moom it lii nu ko yéene te dongo yëpp yéene ko Sëriñ Tuubaa, yàlla na ko def tem yaatal ko ba mu àgg ci bokkam yëpp ak taalib bi yëpp ak yoon bi yëpp, saayir ak baatin. Noo ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, leen xamal ne Sëriñ Cerno it boo gisee may la bu ma waxeet moo wax fu nu mën a toog day fab kàddoom jox sëñ Ablaye, sëñ Ablaye fab kàddoom jox ma. Kon bu ngeen fi nekkutit, li ma wax ci moom rek la, ci ñoom rek seen kàddu rek laa ko waxee. Noo ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Loo xam ne Sëriñ Tuubaa da koy bañ ci dëkkam bii, bu ma ko fi gis, bu ma ko fi dégg, su dee doom ji ma jur mbaa muy sama jëmmi bopp ji, lu ca war nañ ko def, ndax nun amuñu dara lu ndigal mayut, te lépp loo xam ne doon dañ koy ñàkk, wàcc ndigal lu koy xañ. As gor nag bu amee loolu ndigal lu ko may te ñàkk bàyyi ndigal wala wàcc ndigal mën na koo ko xañ, te lam teraanga jam yor mënu koo ñàkk, ndax kenn ku ñëw fa nga dëkk bokk ak ñoom am nga loo xam ne amuñu ko, Sëñ Tuubaa rek a tax. Kon Sëñ Tuubaa bi lu mu bëgg nañ ko ci fekk. Yàlla Sëñ Tuubaa àggale yéene yi mébét yi nag.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Hassan Fall moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall moom Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Abdou Qadir mi nga yëkkati kàddu yu nuyoo ak di fay seen nuyoo di ko jaarale ci yow ak mboolem bokk yi nga àndal di njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall. Ngeen ñëw fi ci ndigalul sëriñ Amdi Fall mi nga xam ne tey moom la sun borom teg ci kanam mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, ci sababus liggéey ak yaakaar ji sëriñ Muntaxa am ci njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall, ci li nga xam ni bëgg na ko ci dëkk bii di Touba, ci wormay dëkk bi ak teral dëkk bi ak aar dëkk bi ak sàmm dëkk bi ci lépp loo xam ni dëppoowul ak bëggu sëriñ bi, dëppoowul ak ndigalul sëriñ bi. Te kilifaam yi ko fi jiitu naka jekk daa ci liggéey ba mu agsi ci moom, mu fas yéene moom itam fi mu fekk waar wi mu bëgg koo jàllale ca kanam li kanam. Te njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall am cër ci sëriñ bi akub taxawaay boo xam ni ca maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëriñ Fall ak sëriñ bi léegi ak ñi fi dox ñëpp ak njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall musta dakk ñu di leen yaakaar ci liggéeyub sëriñ bi ak taxawu lépp sëriñ bi. Ñu mel ni buñ doon wax ay soldaar tey yoo xam ni dañ leen di yaakaar ni ñuy yaakaare ay soldaar ci aar am réew, kon noonu la leen sëñ bi yaakaare ci aar dëkk bi. Loolu tax nag gannaaw fii ngeen dëkk dikk tey di kër sëñ Darou Hassane, di ko toog nii ci kanam sëñ Abdul Qadir Ndiaye mii nga xam ne mooy sëñ Abdul Qadir Ndiaye moom sëñ Ousmane Ndiaye moom sëñ Darou Hassane, jaxasoo ak yéen bu baax a baax. Kon bu leen sëñ am di yónnee ci moom, day mel ni fii moom xaw ma fu dara di tage wala mu dafa jafe, waaye du fii. Kon nag sëriñ Hassan ci yónneen boobu ngeen dox si jottali ko sëriñ bi, sëriñ bi mi ngi ci am mbégte bu baax a baax, di ci amuk cant, di ci am xol bu sedd, ndax bu leen neexoon sëriñ bi bu ko sooboon muy sëriñ Amdi bi ko sëñ Muntaxa joxee ndigal lii, mën naa ni rek mën naa ko maak sama ñoñ, du bàyyi xel ñi nga xam ni ñoom la seqaloon sëriñ bi, te mooy ñi seqoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ bi jamonoonteeg moom. Te bu boobaa dana ko man moos, waaye day amum des. Sëñ bi ni ayaa xaadimal muxtaar laa tan sa saxbahu, yow muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bul fàtte ñi mu àndaloon. Kon loolu la jëfe tey, sëñ bi jox ko ndigal mu xam ni kat sëriñ bi yaatu na, bari nañuy jëwriñ, kon nag jëwriñi sëriñ boobu na leen yëgal ndigal li fas ko yéenee ànd ak ñoom. Kon sëñ Abdou Khadir nee na jekk na moo ko sëñ Darou Assane.
Ci ndigal lool yi nga xam ne moom la sëñ bi joxe, fas ko yéenee ànd ak yéen rek ak nu mu demee nag. Na ngeen xam ne rek moom mii day wax ne lépp loo xam ne kër gi, kër sëñ Darou Assane juboo nañ ci, moom mooy xalif bi. Nee na bu ne woon nañ daanu ci teen bi, mooy jiitu ci teen bi. Loolu it mooy lii rek. Waaw, kon noonu rek la. Kon ànd bii ak lii ngeen dox si, su sëñ am di xëyoon ni nañ daanu ci teen bi, moom mii mooy jiitu ci teen bi. Kon nag noonu rek la. Kon ñii moom jekk nañ bu yàgg, amatul lu ñuy waaj. Kàddu ndigal lañ doon déglu, kàddu ndigal dikk na. Ndigal li nag mooy teg nit ñi ci yoon. Ni ngeen ko waxee, du dóore, du xaste, du sànja, waaye teg nit ñi ci yoon. Te teg nit ñi ci yoon nag mënut a ñàkk. Sëriñ bi li mu waxoon moo andi lii. Dañoo wax ne daa waxoon ne ndaxam ñaan gi nangu na, ndaxam ñaan gi nangu na, ndaxam ñaan gi nangu na. Saalum a ngi ñëw, Kajoor a ngi ñëw, Bawol a ngi ñëw, lim réew mépp, gox yëpp. Waaye ndaxam bu keroogee kuy ñëw sa jikko ngay indaale. Ñii mu yaroon nag ñu nekkoon di nun ñii nekkoon sunuy maam nekkoon ci keppaaram, mu dénk ne bu keroogee na ngeen moytu jikko yi. Loola nun ñee ni ñooñee mu doon wax fekke wuñ lii, bu keroogee na ngeen moytu jikko yi. Kon nun ñee taxoon muy wax ni ñooña xamoon na ni tey du leen fa fekk. Kon nag nun ñii nga xam ne defaroon na sunuy maam won leenu yoon, kon noo war a wëlbatiku won nit ñi aw yoon. Lii rekk la. Loolu la sëñ Muntaxa xam, moo tax mu santaane. Ñu ngi sant di jéggulu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di delloob nuyoo, waaye itam di leen nuyu ci turu sëriñ Alhaaji Modou Ka mi nga xam ne moo fi wuutu sëriñ Moussa di ab xalifaam. Di leen jox ab nuyoo bu bàyyikoo ci moom jëm ci sëriñ Amdi Modou Mbend mi nga xam ne moo fi nekkal as Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Di leen ñaanal sunu borom yàggal leen fi loon te ànd mu ànd ko wér ba sumb ak naal yi nga xam ne bëgg nañ koo liggéeyal sëriñ bi lépp ñu àggale ko. Nee na mi ngi jël ab nuyoo ak ziyaara jiital ko ci Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér, moom mi nga xam ne moo joxe ndigal lii jaare ko ci sëñ Amdi Modou Mbenda. Mu demee rek nam daan demee, te mooy ndigal lu jógee ci sëriñ bi ñëw ci Cheikh Ibra. Saa bu ndigal masaa jóge nag ci sëriñ bi ñëw ci Cheikh Ibra, ndigal loola du laal suuf. Naka jekk gis nañ ko rek bu yàggut ci ndigal lim leen joxoon ci lu jafe loo xam ne jàppoon nañ ne warta mën a nekk, te mooy kàmb tabax yi nga xam ne moo nekkoon ci gaar bi, mujjoon àgg foo xam ne ay nit di fa loroo, ñu fay defub safaan, te loolu dëppoowut ak wormay Tuubaa. Biñ ci amee jaaxle lool, sëriñ bi xelam dajut kudut waa kër Cheikh Ibra, mu jox leen ko. Loole it mooy delloo battu ca ndaala rek, mooy fori béerit ca ndey ja. Day mel ni loolu it la sëñ Muntaxa defaat. Ah, noonu ko sëriñ bi waxe nga xam ne moo yor kàddu sëriñ bi. Tabaarakallaahu, loolu dafa mel ni sëriñ Muntaxa day xàmmee ker ci biir lëndëm, ndax kuy xool fi jamono toll ak xew-xew yi am, kenn ku ne am nga jaaxle, ndax gis nga loo mus a gis, jàppoon nga it ne lu ne mën naa am, nit ña di ko roy ba mu des waa Tuubaa. Kon loolu yi nag nga xam ne am na ba mu sabab lii, te mooy mu gis ne loolu kat mat naa safara, mat naa faj, xelam dajut dara lu dul waa kër Cheikh Ibra. Kon delloo na battu ba ca ndaal, ndax waa kër Cheikh Ibra it dafa am melo wuñ amee woo xam ne jamono jii nu toll ñu mel noonu rek ñoo ko mën a lijjanti, te mooy ñoo xam ne defal nga def, bàyyil nga bàyyi rek ca la ñuy tënku. Waaye wax sa xalaat ji xew ak tënku ci xalaati jàmbur ak wàccal li nga gëm, bàyyil li nga gëm te ñëw ci li ma gëm, ak internet bi nga xam ne kenn ku ne mooy sa kilifa ci gone ndaw ñu mujj ñii, ku leen di déglu dootoo am foo jofi, dootoo am kilifa. Am kilifa goo tënku gu mat kilifa mu lay digal la ko tere rek mooy li mën a rawale ndaw ñi, li mën a musal jamono fii nu toll. Te ñu mel noonu rek ñoo ko mën a doxal. Jamono bii ñuy lijjanti marché bi ak lëj-lëj bi, ku ko joxutoon ñu dul ñu mel noonu, ñoo xam ne newuñ fa di déglu wax sa xalaat ak xalaati ay nit ak yi ñuy dugal ak yi ñuy ilxaa ci biir nit ñi, waaye defal ma lii nga jóg def ko rek dem toogaat, ku mel noonu rek moo mën a lijjanti jëf yi. Kon ndokk bi mu leen ko joxaatee rafet nañ ci njort lool. Sëriñ bi it nee na nag mi ngi koy ànd ak yéen, ndax moom nee na fu Sëriñ Muntaxa xool Foofa la xool, fu Sëñ Muntaxa jublu it foofa la jublu. Kon mi ngi koy ànd ak yéen ci biir ak ci bitti ak ci xalaat ak ci yëg-yëg ak ci lépp. Ndax ci ndigal ngeen di dox, li leen sëñ bi digal ngeen di def, lim leen di tere ngeen di bàyyi. Te moom fës te yéene li fekk mi ngi fiy nekk ci ak taalibe rek la fas yéene sax, noonu ko sëñ Moussa meloon dunde ko ak ñam fi bokkaloon nekkal Sëriñ Tuubaa. Li ngeen defit nag lu am solo la. Bu leen neexoon man ngeen a jot ndigal li rek daal di wéy ca la ngeen di def, waaye nii ngeen def muy musaawara, muy diisoo. Te sallallahu alayhi wa sallam suñu borom da koo digaloon, wa saawirhum fil amri. Boo diisoo nag ba noppi, fa iza azamta fa tawakkal ala Allah, nga daal di nag wéy nag ci la nga war a def nga def ko. Mooy nii ngeen def, bu ëllëgee bu kenn ah lii kat ñëwutoon, ñëwuñu woon ci man, bu njabootu kenn ne yëguma ko woon. Kon lépp lu waay defati tam te dëppoowut ak li sëriñ bi digle fii ci dëkk bi, na ko wóor ne kilifaam moom digalu ko ko, àndu ca. Loolu moom leeral ngeen loolu nañ ci nii ngeen doxale. Kon noo ngi koy ànd ak yéen dig. Te yu baree bari Cheikh Ibrahima moo ko fi jàngale, moo fi xewal yooyu nga gis ci marché bi ko sëñ Moussa defal, yu baree bari moo ko fi indi, moo tax ñu koy woowee Baabul Muridin. Kon daal ci gàttal, diggante sëñ Moussa ak Cheikh Ibra moom lu gudd la loo xam ne moom mënees na cee joxe misaal yu bari, waaye lii ak cant la rek goo xam ne da ngeen a jógee ci seen kër ñëw ci seen kër. Sëñ bi daal nee na mi ngi koy ànd ak yéen ci biir ak ci biti. Waaw, incha allah di ñaan sëñ bi suñu borom defal leen ci tawfiixi sëriñ bi ak yu Cheikh Ibra, ni ko sëñ bi bëggee rek, yàlla ngeen ci ndam am ndam lu kawe njort ci barke borom Tuubaa.